Waaye loolu lépp après di nga ci ñëw, gannaaw bi di nga ñëw ci loo xam ne damaa dégg ginnaaw bi ñu baree bari jàngat, ñii ay chroniqueur lañ leen di wooyee, ñii ay journaliste lañ di wooyee. Bi Ousmane Sonko waxee ci waxam ji booy yi ni leen ñii da ngeen jàkkaar lool, pourtant bis bu dara amee bu ngeen demoon seen kër yi di ngeen fa fekk alal ju bëree bëree bëri. Loolu dama gisoon nga def ci benn jàngat bu wuuteeg li ñenn ñi jàngat, am gisin boo ci gis mu mel ni keroog feeñ na ci manifestation bi, parce que dafa mel ni ñi daan ñëw ci gaa yi di leen contrecarrer bi yoon gisuñu leen. Dafa mel ni ñooñu la Ousmane Sonko doon wax ni bu ngeen demee seen kër yi ndax ñooñu ñoo leen daan fay pour ñu jàkkaarloog ñoom. Di nga ci dellu siwaat ci jàngat bi nga jàngatoon. Mais noo jàngatee keroog àjjuma li xew ci Yewwi Askan Wi ak Sonko ak it opposition bi, am nañu ci jot a jàpp ba tey jii yëg nañu ni bàyyeeguñ leen, muy Ahmed Déthié ak ki nga xam ne moom mooy maire ba li nekk fële ca ginnaaw raay, député diaspora bi.
Waaw.
Kii boobu.
Li jëkk mooy di jaal njaboot gi nga xam ni ñi nga xamante ni bi famille ñi nga xamante ni bi tey ñoo ñàkk seeni doom.
Waaw. Waaw.
Ñi ngi leen di jaal, di bokk ak ñoom d'abord naqar bi, parce que luñ mënoon a éviter la, te it éviter wuñu ko, et pourtant wartoon na ne. Waaw, li am wartoon na am.
Lu tax warut a am?
Parce que defe naa ni dañu manifester, waa opposition bi dañu fee manifester, mbooloo musta am ci manifestation, xat dammut, wàccuñu fa sax mbalit, bañ paree sax ñoom ñoo ko bale yóbbu ko. Kon ñooñu ay responsable lañ yoo xam ne bu ñu waxaatee ne dañuy dajaloo it, war nañ leen a mën a bàyyi ñu amal li nga xam ne mooy seen dajaloo. Kon li am dëgg-dëgg bu ñuy wax te dëgg rek di dëgg, ñi ko tere ñoo ko indi, parce que bu ñu ko terewutoon.
Waaw.
Parce que nit ki ne dama am lu ma naqari, constitution bi may ko ngir mu naqarlu ginnaaw bu mu amee lu ko metti, nga ne ko doo ko fi defee.
Waaw.
Mu ne la fii laa koy defee, nga war a am matuk daal leen bàyyi ñu def, waaye defoo ko ba li mu jur jur ko. Donc loolu mooy li nga xamante ni moo ci ñaaw, parce que boo seetee manifestation yi ñu fi tere yépp rek mooy indi désordre. Amul benn manifestation bu fi indi trouble à l'ordre public, bu fi indi benn problème lu dut dañ koo tere. Kon loolu moom mooy li wér. Donc kon li am bu amee, wax dëgg fa Yàlla, booy joxoñ da nga naan ka ka tere mooy ka nga xamante ni kii moom moo indi mbir mi.
Mais ki ñu tere lu tax bàyyiwul?
Ki ñu tere dafa am lu ko mitti, nit dafa am lu ko mitti, nit bu amee lu ko mitti, may ko mu wane li ko naqari.
D'accord.
Loolu mooy yoon, looloo tax ñu def ko ci biir constitution bi.
D'accord.
Parce que ki ñu tere li tax bawut, dañ ko def loolu, dafa am luñ ko teg lu mu war a wane nag mettitam.
D'accord.
Donc loolu defe naa ni lu war
Maanaam dafa gën mel ni gars yi dañ leen ni raw xiir gi ba pare ni leen bu kenn yuux.
Waaw, ne leen bu nu wala maanaam dóor la xiir ba noppi ne la bul xalangu.
Waaw.
Loolu mooy li fi am. Waaw, borom saret nag mën naa dóore xiir waaye mënu laa tere xalangu. Waaw, kuñ dóore xiir nga
Alaaji, xanaa nañ la ko mës a limbaaji li tax nga ne xalangu.
Waaw, loolu mooy li am. Waaw, mën na laa dóor xiir waaye mënu laa tere xalangu. Léegi nag boo nee ko dama lay dóor xiir gi waaye doo fi xalangu, loolu mooy indi li nga xam ne moom mooy problème bi.
Dëgg Macha Allah.
Voilà, léegi nag mbir mi
Waaw. Waaw.
boo xoolee ni nga xamante ne bi noonu la demee, maanaam jéego bu ñu teg rek, man dafa mel ni nguur gi jéego bu ñu teg rek dañuy gën a yëkkati Ousmane Sonko ci kaw.
Waaw. Lu tax?
Te dafa mel ni ñoom duñu seetlu loolu.
Ah, mais dëggal nañ ni keroog ni ko doo fi génn.
Waaw.
Te génnul.
Doo fi génn boobu moo koy aj ci marxaama moo xamante ni bi bu gën a sori la.
Waaw, nee nañ ko doo génn sa kër. Waaw. Sol de grand boubam di xaabar xaabar naan damay julli ji, ñu ne ko doo fi génn.
Parce que tey jii ci histoire politique Sénégal, maanaam lii am nii mi ngi doog a am, kat lañ ko def mooy Ousmane Sonko.
Waaw. Waaw, loolu moom.
Luy dugg ci histoire la.
Waaw.
Te dafa wër àddina.
Waaw, c'est la première fois mu am.
Waaw.
Manifestation am ñu ni yow moom doo génn.
Ñu ne la doo génn.
D'accord.
Ginnaaw bi Sonko xamee ne du génn,
Waaw.
mu tegaat beneen jéego.
Waaw.
Ne leen wan leen gars yi fi ñu yegg.
Waaw.
Mu génn dem solo ba set, solo ba rafet, génn day julli ji. Ñu ne ko doo julli ji.
Alaaji nag xamoon nañ du julli.
Waaw, xamoon na ko.
Même bu doon imam ba dina xam ne woon naa waaye du julli. Yow nee nañ la doo génn sa kër.
Waa, xamoon na ko. Waaw, xamoon na ko. Waaw, mais xam nga bu toogoon rek.
Waaw.
Xam nga lu ñu utiliser? Bi julli jotee sax jéemut a jóg julli ji. Gars yi loolu la ñu utiliser. Bu fekkoonte ni dafa toog. D'ailleurs bisu àjjuma moom bi mu doon wax naan day génn, yóbbu na doomam pour mu jàngi, waaye waxtu julli jot na, gis, est-ce que gis ngeen ko mu génn? Loolu la ñuy wax.
Sonko ma nga jiitoon blouson, bu génnoon pëccët lay def, daw dem manifester.
Yaa ngi dégg.
Gars yi xam nañ ko.
Gars yi loolu lañ bëggoon a wax. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi génn na ñëwaat ba ci ñoom, ñu ne ko doo fi julli ji.
D'accord.
Mu mel ni loolu tubaab bi sax bi mu fi nekkee mag ñi terewu leen woon julli ji.
Déedéet.
Waaye léegi ñi ngi tere nit ñi ñu julli ji. Loolu lu garaaw la. Parce que tubaab bi li muy kàccoor kàccoor bi mu fi nekkee, terewutoon, jéemutoon di empêcher nit ñi ci seen diine. Comprendre nga? Ba tax na gis nga fu ci ne def nañ fa li nga xamante ne fii moom la ñu fa war a def. Gis nga buñ lay wax Maam Alaaji Maalik ni mu sampee zawiya yi ci kii beeg yooyu. Donc loolu sax nga xamante ni tubaab bi moom bi mu fi nekk léegi nag tere nañ ko moom koo xamante ni kii te ñu ko doon tere ay jullit lañ nee nañ.
Wax nga dëgg de.
Donc ci bisu àjjuma ñu tere la ne
Mais Alaaji, bul fàttali nag ñi ko tere ñoo doon duma sëriñ daara yeeg imaam yi ci corona bi de.
Waaw, loolu, waaw, loolu Ah, kon loolu Kon loolu moom mën nañ ko dégg boo taxit du garaaw.
bul julli ji, ku julli ji ñu boole la. Bul fàtte loolu. Waaw.
Donc mais li am solo mooy Ousmane Sonko, li nga xamante ne bi am na ko ci.
Waaw. Waaw.
Bu manifester bi normaloon sax du ko ci am. C'est que loolu mooy li garaaw.
Kon dafa réussir.
Waaw, dafa réussir lu extraordinaire. Parce que non seulement dafa pare def benn discours boo xamante ne bi plus de 50 000 personnes ñu ngi ko doon xool en direct.
Waaw.
C'est extraordinaire. Ñoo xamante bi ci benn kiyam boobu rek par rapport ak ñeneen ñi jël signal yeeg et cetera, loolu bul xam ñaata nit ñoo ko doon xool en direct.
Waaw.
Yoo xamante bi ñu ngi ko doon seetaan en direct. Donc mu def discours boo xamante ni bi du discours Sénégal, mais discours la pour Afrique.
Waaw.
Boo gisee groupe WhatsApp africain yeeg ñëpp dañuy waxtaanee li nga xamante ni dañuy waxtaanee Ousmane Sonko.
Waaw.
Loolu nag nekk lu extraordinaire, c'est que nekkatul léegi Sonko national. Dégg naa benn waaye wax ko, mu wax mu nekk wax ju am solo. Waa ji bi nga ko waxee maa ngi ko doon dégg Seneweb.
Waaw.
Mu ne Ousmane Sonko discours bu mu def du discours kii, mais boo gisee li tax mu def ko en français, li muy def nii di njëkk a def xam na ni léegi dimension romb na national, mais léegi kii la. Boo yaa ngi doon wax nag ci biir wax ji naan waaw, mais da doon def ay faute nag. Gis nga booy tag bi ñu tag.
Dañoo def ay faute.
Ay da doon def ay faute. Làkku jàmbur boo ca juumee où est le problème?
Ah waaw, Alaaji, ku bëgg a nekk président mënoo làkk làkk bu jubee itam.
làkk Non, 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 mais c'est que xam nga da doon def ay faute. Xam nga par exemple même sax président Macky Sall par exemple mu wax dara def faute, ñaan ma ngay def faute, ay faute ak yooyu. Nañ jël loolu teg ko fële, loolu moo tardeel.
Waaw, discours anglais de gisoon naa ko, waaye la ca nekk ay kii moom.
Loolu moo tardeel. Loolu xam nga tey bu fekkoon ne Ousmane Sonko da doon tari sax wax ci diine, wax ci alxuraan ak yooyu sax, ñu ne juum na sax ñu mën a wax. Mais ay faute ak ay yooyu moom.
Rajaatu.
C'est pas important quoi, comprendre.
Rajaatu, waaw.
Loolu amut solo.
Jaajëf.
Mais li mu doon wax lan la?
Waaw.
Loolu mooy li am solo.
D'accord.
Li mu wax ñi mu koy wax dégg nañ ko te xam nañ li mu ko wax.
D'accord.
Te it mbir yi luy tàmbali la, peut-être mën na tàmbalee ci Sénégal, mais mën na wër Afrique.
D'accord.
Parce que nag attention son bi damaa dégg benn affaire bu extraordinaire.
Waaw, muy lan?
Mooy kiiwu Mali.
Waaw.
Jotu Mali embargo nañ leen, jotuñu benn aide, jotuñu dara.
Waaw.
Te dundu ga fa la gën a yombee que fii.
Ah, loolu la ma jaar.
Loolu nag li koy wane rek mooy Maliens yi la nga xam ne mooy alalu Mali, ña ngi koy def ca Mali, maanaam jëluñu ko di ko dënk ka denc. C'est que loolu c'est très important nit ñi Waaw, non, denc ñu ko ci waxande.
di ko denc ci ay waxande. Aja léegi nag Alaaji, waxande googu parce que ñoddi nga ba mu des 6 minutes.
Waaw.
Te élément bi maanaam 5 la ak lëf.
Waaw.
Léegi nag kon dañuy dem ci deuxième point bi, élément bi xaar suba. Loolu rek a fi sës.
Waaw.
Waaw, wala bokk.
Deuxième point mooy nag.
Deuxième point bi, gars yi dañu ñëwoon Ousmane Sonko nitu xay la, dafa juum ci communication. Li mu def waru koo def. Gis naa ay journaliste ak ay chroniqueurs yoo xam ne def nañ seen i.